من زنني غير خديم المصطفى فإنني أخدم بمصطفى. من زن
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen ñi ñu topp ci seen jotaay bi di jotaay weeru koor, dañ ko toppee ci seen chaîne Ridwan Xam Sa Diine. Ñu ngi leen di nuyu di leen wax asalaamaaleykum, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi del si tey ci xadis bi nga xam ne moom la ñuy ànd ak yéen. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne Yàlla jox na sama xeet wi juróomi mbir yoo xam ne joxu ko wenn xeet wu leen jiitu. Ba ci njëkk mu ne sunu borom subhaanahu wa taala def na bu guddi gi njëkk ci weeru koor egsee, nga xam ne tey lañu séentu weeru koor te nongo woon ca baraxlu, ñu séentu weer wi gis ko war a xëy woor, nee na guddi googoy rek sunu borom subhaanahu wa taala dana ci xool sama xeet wépp xoolub yërmande. Te sunu borom kum xool xeetu xoolub yërmande du la mbugal ginnaaw ba. Ñaareel bi mu ne bu weeru koor teroo, sunu borom subhaanahu wa taala day digal ay malaayika ñuy jéggalul sama xeet wi. Ñetteel bi mu ne man rek maa am ci sama xeet jaam bu woor ba ngoon jot xetu gémmiñam soppeeku, sunu boroom ne moo ma gën a neex xetu misk. Ñeenteel bi mu ne bu weer koor teroo, sunu boroom day digal aljana ne ko tuwaaletul, maanaam defarul, yokkal sabtaar, te nga dëkkee wax na tuuba li ibadil muminina hum awliyaa yi. Aljana diiru weeru koor baat boobu lay wax, texe ñeel na jaami Yàlla yi nga xam ne way gëm lañ, man day maa leen méngoo, maanaam ku faatu rek ma dugal sama biir. Juróomeel ba mu ne ci sama xeet wi la Yàlla def bu weeru koor wee mu jéggal ñépp, niñ ko waxee rek ne fukk yi ci digg bi ak njëgal la. Su ko defee mbokk yi, naafile gi, waxtuy jàpp yi ci guddig ñaar fukkeel gi ak ñaar, noo ngi jàpp 5h25, di julli fajar 5h33, 1 heure ñu ngi koy julli 13h37, 16h37 it la ñuy julli tàkkusaan, 19h33 la ñuy dog, ci la ñuy julli it timis. Waxtu geew yi mi ngi toll ci 20h45. Su ko defee mbokk yi, naafila guddig ñaar fukkeel ak ñaar, ñaari rakaa la. Rakaa bu ci ne fatiha benn yoon, sabbi xisma, inna anzalnaahu, suuratul ixlaas, falaxi naasi, lu ci ne ñetti yoon. Loolu ku ko def, sunu boroom dana la tabaxal ca àjjana juróom-ñaar fukki kër, maanaam 70 dëkk. Mu ne dëkk bu nekk sunu boroom dana la ci defal junni njënd. Njënd mooy pale. Nee na njënd lu ci ne junniy néeg dana ca nekk, junniy néeg yoo xam ne wurus ak xaalis lañ koy defare. Néeg bu ci ne dana am junniy lal, lal bu ca ne junniy soxna dana ca nekk. Ñoo ngi ñaan Yàlla sunu borom mun yombalal ñu ko te nangul ñu ko ginnaaw def gi. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
من زنني غير خديم المصطفى فإنني أخدم بمصطفى.